Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site senaffiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala boog nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute.
Mu mel ni combat bi nag da nga ko nar a dem, da nga ci nar a dem ak xol. Parce que Gis nañ ci ak xol.
Ak lan?
Parce que gis nañ signature yi keroog, maa ngi dégg Fatma Dia di la ko laaj sax, dafa mel ni Siteu day mer. Mer bi dañuy gis sentir da nga mer même keroog si signature bi, gis nañ loolu noonu. Xaw ma ay règlement de compte la yoo bëggoon a régler ci plateau bi.
Kan la?
Pas sa diggante ak Modou Lo sax, mais tey diggante ak tey presse bi. Wala ay chroniqueur.
Non, non. Man presse bi dama am Man presse bi dama am seen fay.
Mer bi ngay mer.
Man presse bi, c'est que yéen seen i plan la, ni ngeen di plan yi lii, noonu laa leen di plan wee leneen. Hey, loolu mooy game bi. Ah, loolu liggéey la. Foofu ku mer bokkoo. Xam nga li am solo, ki mer xam nga kan la? Mooy ki gedd émission bi, gedd jóg dem. Mais man damaa pare pour réponse seen i lépp luñ ma question yi ma posé, ma répondre ko. Ok, loolu la rek. Sama répondre moo am doole rek. Peut-être mu tiit, mu toog moom, man loolu daf may gënal sax. Après keneen ñëwaat.
Fatma Dia.
Waaw.
Parce que Waaw.
Fatma sama jigéen la. Waaw, sama jigéen la, xale bu baax la, ba pare dafa am jom. Mais hey, game bi amul seral. Ah, game bi boo mënagul da ngay xaar ba jamono neex.
Kon da nga bëggoon moom mu gën a cuq.
Non, parce que yow Lamine, yow Lamine, yow yaa ngi wax ak man, yaa ngi xam question yi may laaj, te moom laa lay répondre rek. Mais am na ay question yoo xam ne boo ma ko laajoon léegi mu jeex. Parce que pour man, boo nekkee ci presse, war nga mën a toog xalaat lan nga war a laajte lu xamante ne tey ci journaliste war nga war wala attirer attention ñu bari. Mooy nga laaj ko loo xamante ne tey lu positif la, loo xamante ne tey am na suite, mooy day avancer mais du dellu ginnaaw. Mais yaa ngi may gis ma sañse sama yére, nga may laaj lan nga sol.
Mais loolu nag question la parce que.
Waaw, mais question boobu du moom moo ma ko war a, moom du man la ko war a poser, voilà.
Promoteur bi la ko waroon laaj.
Yeah, mais du man la koy laaj.
Mais pourtant loolu yow la concerné parce que.
Non, parce que moo tax ma nag ba ma concerné, moo tax répondre naa ko, ma ne ko ndi yaa ma ko jox, c'est point. Waaw, te bu ma sañoon tamit ñu avancé dem si leneen, parce que loolu du méttiwul quoi.
Loolu méttiwul.
Waaw, man sama liggéey laa nekk. Waaw.
Da nga am ak problème Birame Yacine.
Birame Yacine, Birame Yacine, Birame Yacine.
Waaw, Birame Yacine, waaw.
Kooku jàmbaar la, ku lekkul rek mu ngeen naan. Xam nga ñooñu dañoo rëy làmmiñ. Ñooñu Ñooñu dañoo rëy làmmiñ.
rek lay def de moom.
Dañoo rëy làmmiñ, te rëy làmmiñ ak maîtriser li ngay wax day xaw a nuroo. Boo rëy làmmiñ te maîtriser li ngay wax sax da ngay dem, mais moom dañoo xaw a maîtriser li ñuy wax. Ñoom dañoo xam làmb. Waaw, dañuy analyser nit ba dugg ci biiram ba génnaat, te ñoom duñu réglé. Waaw, léegi nag loolu moo tax man ma teg leen pression boo xamante ne ñoom instant bi gisoo leen si man rek la ñuy wax, te man talu ma leen. Instant bii nag Yàlla dimbali na ma ba ñoom duñ tala wax sama combat. Xam lu ma la Voilà, léegi man loolu laa ci bëggoon, parce que ñoom pendant 7 mois ñoom may teg pression yoo xamante ne samay famille, damay dem samay kilifa sax ñu may laaj est-ce que combat bi dëgg la, man la dëggantaan njaay la.
Loolu nga jublu woon. Ñaata wata tamit moom xam nga tey boo ko teree.
Grand Ngatu Wata moom tamit faak ma def ko noonu, comme moom tamit dafa xam tamit làmb.
Ñaata wata nag nee na Grand Yoff dafa tëgg.
Ah, nee na.
Nee na Grand Yoff.
Moo Grand Yoff ne ko moom bu ma bëggoon booy Grand Yoff indil ma ko suba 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 ñu indil ma ko. Na toog ba jamono neex. Ne ko xoolal day làmb, na ñëw ñu làmb, mais bu tiitee na génn comme tapet la. Voilà, loolu laa ci bëggoon mu tiit nag moom instant yii talu ma, mu ngi lijjante moom fan laa ko war a jàppee moom.
Ëpp naa def.
Waaw, te man réserviseur la, man maa ngi fépp.
Mais xoolal, talu ma ko, lii laa ci bëggoon mu tiit. Instant bii nii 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 moom moo ngi si sama diggante maa ngi moom te bàyyeeguma man.
Non, ëpp naa.
Le 24 laa jëm ak moom. La man buur bu ma ko jàppoon du ma ko sax denc ci dëkk bi, si ili laa koy denc ci mangoro ngi ba ci kanam. Moom kay comme moom day lamb rek di ñemee wax rek.
Mais li mu wax lan?
Mais lu mu wax dara nekku ci, mais man li ma wax lan la moo ci nekk?
Mais dafa joxe favori.
Lan mooy favori lan?
Daani Modou Lo.
Yow laa joxe favori. Yow ku la ne yow Lamine, yow ma ne la hee, nga ne ma naam, ma ne la waa 2S ñoo la dàq caméra 100 000 fois pendant 20 ans ñoo lay gën a évoluer.
Du ma ko
Ah, mais loolu tamit day dëgg. Yàggoo leen fi de waa Lutte TV, mais da ngeen marqué seen empreinte. Ah, te pour am na ñu leen mag.
C'est vrai.
Waaw, mais léegi ku leen ko nangulul da ngay sonn, da ngay tàyyi. Waaw, mais man ki ma doon nag, man déglu ma la, man mën nga ma bañ a faral, defal sa analyse normale. Man damay déglu ay analyse di kontaan. Waaw, mais tamit am na yoo xamante ne boo ma ko waxee dafa mel ni man ngay di stop. Waaw, mais ni ma di stopee nag, man noonu laa ko di stopee moom.
Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site seen affiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala boog nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute. Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site seen affiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala boog nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute.